Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Bay Sëñ Tuubaa ko bind Njaay, maa la ko wax. Yéen a bokk ñi bokk tan la nga say goj xaar la matt lañ koy nawee Njaay. Waaw, maa la ko wax.
Baye Modou, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Tey waa ji dane ma toog fi, ma ne non, naa ko baal tey parce que tey moom ndongo yaa ngi ko wër, naa ko war baal tuuti. Waaw, xam naa moom duñu wax dara. Waaw, ñu ngi sant Yàlla. De la siyaare ci bis bi, de la siyaare jàmm, de la ko ñaanal yow it, di ko ñaanal képp ku fi ne. Waaw, dañ koy wax bis bii de bis la boo xam ne maanaam lënt nañu bëri te lu war a leer ci boppi nit ñi la. Lan moo ko may Ibrahima Cissé? Lan moo ko may kër Babou Kumba? Lu tax bis bi am? Tey ñu bëree ngi ci bis bi te xamuñu ko. Te man bis bi lu ma ci wax dëgg la, ndax la ko sos ca ña ko départal ca laa bokk. Fu ma dem dama koy seede bu wér. Ibrahima Cissé laa wax, bis bii bokk ko kenn, moo ko moom te mooy dëgg. Lu ko may bis bi tamxarit ko ko may. Ñun waa Njaañeen ñun ñoo fexe takk tamxarit doon ko siyaare si fii, da ko yëkkatil zikru la. Booba daara jàng ca buntu kër ga, booba nijaay Ibu néegu ñax la yor ca buntu kër ga. Billaay wallaay tallaay, jamono yooyu yumpaañ setu jaawo mu ngi fi ñëw bees yàggut, te mooy premier soxnaam moo am. Booba su fekkee am na leerit ñu tuuti lañ. Moom Cheikh Ibrahima Cissé fii la ma fekk. Lañ yëgee woon ci Cheikh Moussa lañ ko andiloon de ko siyaare fii tamxarit ñaari yoon ba ñetti yoon. Booba amul benn taalibe aqiqa, waaye booba mu ngay jàngale ci kër magam. Ci lan? Ci ndigalu magam muy Esa Maram. Waaye booba amagul benn aslantu nafsi ku ko gëm. Ngir lan? Ngir li mu yor. Ñun lépp lu ñuy wax duñ fen, seede lañ ci am. Ibrahima Cissé bi muy génnee kër Babou Kumba de uy ji Cheikh Moussa, man la def seede. Ku jël sa jarbaat mu bokk nga bokk ak yaayam ndey ak baay, topp mu nàmp jox la nga nàmp, soo ko defee seede wér na. Billaahi wallaahi wa tallaahi, Cheikh Ibrahima Cissé bi muy wuy ji Cheikh Moussa maay seedeem. Man rek maa xam bis bi mu aslantu nafsi ci Cheikh Moussa, maa xam bis bi ko Cheikh Moussa àggale ci Yàlla, maa ko xam parce que maa ko fekkee. Billaahi wallaahi tallaahi, bu wér. Booba amagul dara, waaye mu ngay ut. Te booba jàng na téere yi ba yëy ko.
Moo ëppoon Cheikh Moussa xam-xam ci saayir, looloy dëgg. Moo ëppoon Essa Maram xam-xam ci saayir, moo ëppoon Cheikh Maram xam-xam. Tund wii laa wax, wëral ba frontière u Gambie, ku fi ëpp Ibrahima Cissé ëpp toon xam-xamu téere amut. Daleel fii kër Baabu Kumba ba Kaolack, ku fi Ibrahima Cissé ëpp toon xam-xam ci téere amut. Lii la Yàlla dogal ci moom, nañ ko nangu. Moo xam bis bii ñoo ñëw yëkkatil ko si kurlaa fii, ñaareel ko ba def ko ñetti yoon. Billaay wallaay tallaay, bis bii biñ koy arrêté, ku ko arrêté magam ci ndigal Ibrahima Cissé, bis teel na ci yow, toogal muñ. Man Ibrahima bi ko nijaay Essa waxee, man la ko njëkk a wax, parce que maa doon ñëw de ko defal. Mu xooma ne ma Cheikh, ma ne ah, mu ne ba bis bi ngeen ma doon ñëwal fii de, dama bëgg ngeen kii ko ndax ndigal jim na, ndax sëñ Essa kan ne na naa muñ. Ma ne naa la ko wax, ma ne ko defuma ko, damay ñëw. Mu ne nga ne, ma ne ko par force damay ñëw, danaa la ko defal de, parce que booba maa ngi toll ci tàngoor, mais moom mu ngi am ak dal. Waaye li ñu wax kàddug Yàlla, Yàlla defoon lépp lu ma wax mën naa a tàng, mais su ma tomee toogaat damay duggaat ci waxam. Bi ma demaatee toog tàngoor yi wàcc, ma xool la ma wax, ma ne man kii ni mel ci man ak liñ bokk dugg ñépp dëdduñu, su ma joxee ndigal ma teppe ko rek, kon dama koy def may defar. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma fomm bis ba bu wér, ñu toog ba bi Cheikh Essa de waatee Ibrahima Cissé, bis bi bi ko Essa Maram jagleelee ngir xañ ko lële, tere ko ko mu jëfee ndigal, mu jox ko bis bi. Bis bi bi ko Essa Maram jagleelee, maa ko njëkk a yëg encore. Booba mën naa cee joxe seede, man booba Maram Balla ngay dund bi may def loolu. Ma ñëw fi mu fekk ma néeg ma Maram Balla, ma toog, mu ne ma bis bañ ma xañoon de, tere woon ma ko, du xañ sax, dañ ma ci doon jubbanti aman na. Waaye Cheikh Essa Maram de jox na ma bis, nee na naa dem màggal Wakana Haqqan. Kere dama xam àll, ma ne dëgg la. Lu mu jëlee woon ci Cheikh Moussa dëgg, lu ko Cheikh Moussa fekkoon jàng téere yi ba mokkal ko te xamul dëgg, ci la fekkoon Ibrahima Cissé xullil xaq walaw kaana murad. Daan na dund lu baax na ko yónnent dundee woon, jikko ja rafet na, xol ba set na, melokaan wa jag na, lépp rafetoon na, waaye yorutoon dëgg. Parce que dëgg du feeñ ci mbubu, dëgg du feeñ ci juddu, dëgg du feeñ ci njàng, dëgg ci nangook toppe lañ koy amee. Mu nangul Cheikh Moussa, topp ko, Cheikh Moussa jox ko dëgg. Li ko Cheikh Moussa jox moo gën lim jàng, parce que moo tax tey mu doon wasila. Sëriñ daara jàngalekatu alquran du wasila, helimaan du wasila, naayib du wasila, alquran du wasila. Yàllaa ko wax, yow mi ma ragal demal nga uti wasila wa jaay doo fi sabilillah. Waxul nga jàngi, demal jaayante ji ci tool ba la wax. Mooy dëgg. Loolu la Ibrahima wuti woon ci Cheikh Moussa. Keroog bi mu ko joxee Wakana Haqqan, dama ko ne jox na la dëgg, kon wéral na sa dëgg gi nga jëlee Cheikh Moussa. Yaakaar naa yéen ñi jàng, wakkaana moo de nekkal, xaqan ci lan? Ci dëgg. Nasrul mu'minina mooy ndimbalu ki gëm. Kon fekkoon na ngëm ci Ibrahima Cissé te xamutoon lu dimbale gëmam mooy dëgg. Cheikh Moussa ko jox dëgg. Tey nag ci jamono at yële dama toog dégg ñu de wax naan Cheikh Ibrahima Cissé kële de wasilaam, kële du benn dëgg. Ku ko wax waxoo benn dëgg. Cheikh Moussa mooy wasilaam. Moo xam weddiwuma ku ko jàngal alquran, weddiwuma kum jaar, waaye su dee wasilatu illallahi, Cheikh Moussa ay wasila Cheikh Ibrahima. Mooy am bis bii lu ma leer naññ la, ndax départ ba maa tax mu am, ndax maa créé laa wax doon ko siyaare si kër Baabu Kumba. Barke laa ilaha illallah. Booba amagul taalibe cànda, booba ñoom Tafa Ndiaye ak Moustapha Cissé ak Habib ñu ngi fii bu wér. Kon tey moo waral bis bii. Bis bii nag dem na ba mel ni Parce que dama dégg ñu ne Essa Marama ko moom, moomu ko fenn, jëlal ma jox la lii, andi maa ko moom, loolu xanu xenuwul maanaa. Qulil haqq walaw kaana muran. Ibrahima Cissé kaay jëlal wa kaana haqqan jox naa la ko. Essa Maram du tricher te du fayantoo, barke laa ilaha illallah, kenn xamalul ko ko. Kon du jox Ibrahima Cissé bis ba pare wëlbate ko roccaat ko ne ko maa ko moom, kon gorewut. Moo xam Essa Maram su nanguwaatee bis bii gorewut, mu nga fale, maa ngi fii, danaa ko fa fekki. Yàlla moom man su ko nangoo gorewut, maa ko ko wax bu wér te nangu ko nag nim demee la. Qulil haqq walaw kaana muran. Kon la Serigne Cheikh Moussa joxoon Ibrahima Cissé lan la? Du alquran, mbootu alquran la ko jox. Jàngoon na alquranul karim, alquran ba ca kutubu ba bu wér, jàngoon na ko ca kitab ba kon, waaye kutuba ba moo làq karim ba. Alquranul karim fii kitaabin maknuun laa yamasoo ilal mutaar tansilu min rabbil alamin. Loolu du Yàlla lu Yàlla wax, dangay dem ca ka Yàlla dénk mboon ma mu wàccee ko ci yow. Mooy dëgg. Lan la Ibrahima Cissé yoroon? Est-ce que xasida ñuy yëkkatee ko ko mayoon? Déedéet. Lan la Serigne Touba yoroon? Est-ce que xasida ko ko may? Déedéet. Lan la Ibrahima Cissé yoroon? Est-ce que ay tant ak ay jàng ko ko may? Déedéet. Kat Serigne Touba xasida sosu ko, laa ilaha illallah ko sos. Moo xam bu wér. Lan la Yàlla deferee Cheikh Tidiane? Du xasida, du njàngam alquran, ci laa ilaha illallah la Cheikh Tidiane deferoo. Moo am. Kon loolu ci la Cheikh Ibrahima Cissé deferoo. Moo am. Defer na ndaw yi avant muy dem. Te Cheikh Moussa borom daaru toog naa ak moom, mu ne Cheikh Ibrahima Cissé dema ñaanal. Loolu maa ko seede man, dema ñaanal ci ponkal mu toll ni Cheikh Moussa. Mu ne Ibrahima Cissé dema ñaanal dëkk man ma fekkee ko du benn du ñaar. Dama ñaanal ëllëg, ñaanal ma ëllëg ma teewee ko ba bi muy wàcc liggéey. Yàlla li muy def. Kera bi Cheikh Moussa wàccee liggéey moo ñaanal Cheikh Moussa ñu denc ko. Loolu man teewee naa ko. Kon bis bi lu ko war a defar, bis bi du xasidaa koy defar, du njàngam alquran, du xoor weeru koor, du ay sol mbubb yu rafet. Ibrahima Cissé bi muy jël lii moo dàqoon a solu ñëpp, mais dafa raam ci suuf si ba mbubb ma tilim, mu door a am lii ci ron Cheikh Moussa. Man kott maa xam ñaata at la Cheikh Moussa tarbiya Ibrahima Cissé, ku ne doxee tànk ci kaw suuf, barke laa ilaha illallah. Du taalibeem bu ko gëm parce que waxu ko kenn. Man bañ àndee mu sukk ci ron Cheikh Moussa ba bi ko Cheikh Moussa di ubbi xam naa ko, ba bi muy wàcc liggéey tàqale ko wuñ ci Cheikh Moussa. Kon na tey bis bi mu jox ñu ko wala mu jagleel ko ko, est-ce que nit ñi danañ ko dund? Yéen dund leen ko parce que wakkaana ceeb ci ngeen ne new leen ci àqan moo de dëkk tubaab dëkk bi wakkaana ceeb ak nag ci lañ ne, waaye newuñ ci àqan. Àqan duñ ko togg ci cin, duñ ko rendi. Nañ war mboot mi Cheikh Ibrahima Cissé yoroon jëriñoo bis bi. Mënuñoo xam la Cheikh Ibrahima woote woon, nekk ci togg ak lekk ak waxi kalaw kalaw ak wàccam alquran. Alquran gërëm na Ibrahima Cissé ba pare, lam caay xam-xam na ko te dootu ko wute. Kon lan la war a topp te du ko ba mooy tawidu ilahiya, te loolu la ñu indil mooy dëgg. Ñii topp ko tey kenn ku ne jàngal na la ba nga mokkal, waaye ba nga demee ca ronam wan na la loo jàngut ci téere. Mooy dëgg. Loola fu mu ko jëlee, jëleewut ko fenn lu du ci Cheikh Moussa. Nañ ko gëm. Te Cheikh Moussa keroog ba ko Ibrahima Cissé akkee ba mu ko nuyoo daf ko ne tikk ne ko Ibrahima, Ibrahima ba mu ñetti yoon. Mu ne ko Ibrahima ñëw nga. Su ma nijaay ne ko ñëw naa. Mu ne ko yow rek laa doon xaar, ndax dama bëgg ñu mel ni yéen ci suma kanam man. Billaay wallaay tallaay, képp kum joxaan kurus gi ñu bari ci ñooñu ci fóode yi daf la naan balaa ngay commencé laa ilaha illallah waxal astafurlaa 100 yoon. Cheikh Moussa fekkee naa ko kere bam joxe laa ilaha illallah Ibrahima Cissé daf ko ne jarul nga ne wax astafurlaa parce que yow tooñoo Yàlla. Billahi wallahi tallaay, continuer laa ilaha illallah jox naa la ko ci suma kanam. Man lu ma wax ci suma kanam la.
Ibrahima Cissé lim yor su matutoon bis bii am, su ma dikkee dama naan Cheikh Ibrahima Cissé lim yoroon matut, nëbbu ma ko kenn, waaye lim yoroon a mat nag. Gañe na itam ci Serigne Touba, lu kenn dul dindi la it, parce que la ko fa yóbbu lii la, seede bu wér. Man maam Maram Balla Cissé laa toogal, moom gane si jamonoom Cheikh Ibrahima, billaay wallaay tallaay. Ci la Cheikh Moussa àndee ak rakkam sëñ Saliou Cissé, ñu ñëw ci ngénte gi, toog bokk toog sama néeg nijaay. Man Maram Balla Cissé moo ma ko wax man, bi coowu Cheikh Moussa tàkkee, Ibrahima Cissé la njëkk woon ne ko bal weddi, soo mënee bokk demal bokk. Ci wàccu gane si jamono Cheikh Ibrahima Cissé la Cheikh Moussa ànd ak rakkam bu ñuy wax sëñ Saliou, kuy te Yàlla dénkoon xam-xam. Sëñ Saliou dafa xeesoon, Cheikh Moussa ñuul, ñu ñëw yendu ci bis bi. Bàyyi Ibrahima Cissé laa wax, Baabu Kumba Cissé ba ñibbee moo ne maam Maram Balla ak sama nijaay ñaar ñi fi yendu ñoom ñëpp ay boromi may lañ, waaye ko xees ki du fi yàgg, waaye ku ñuul kii ëllëg àddina yëpp danañ ko dégg, lu wax ëllëg ànd leen ci barke Xaadimu Rasulillah. Ci gane si jamonoog Cheikh Ibrahima Cissé moo tax àddina di dund de dund de dund ba mu woote laa ilaha illallah, Ibrahima Cissé fekki ak Cheikh Moussa, Yàlla du juum. Est-ce que loolu nit ñi xam nañ ko? Kon Ibrahima Cissé ba ko Yàllaa jagleel Cheikh Moussa kañ la ci liir mooy dëgg. Booba alquran foo ko fekkee wala jullee koor wala déet. Kon bëtu borom jamono fa muy tàkkee téere àggu fa. Kon ci bisu gane si jamonoom laa wax la ko lañ ko déclaré lii moom mu màgg dem jàngi ba wëlbateku nangulaat Cheikh Moussa. Kon kooku nanguwul nangu gu ndaw gu wér. Kon loolu Yàlla mayoon na ko Cheikh Ibrahima Cissé ci diggante moom ak Cheikh Moussa. Tey nag fii la nit ñi da takk fi micro def feni kese, moo xam naan Ibrahima Cissé kële la sëriña ŋàppati ngolooli, ku ko danaa ko waxaat, ku ko wax waxoo benn dëgg. Te su ma fi newoon ku ko wax ma ne ko waxoo benn dëgg. Ibrahima Cissé Cheikh Moussa mooy wasilaam, billahi wallahi tallahi. Wa aatol buyuuta min abwaabiha, Cheikh Moussa mooy buntam, nañ ko nangu. Mbàkke Mbàkke deferu ko, paaleen deferu ko, si deferu ko, kenn deferu ko. Njàmme borom daaru la Yàlla jagleel mu defar Cheikh Ibrahima Cissé, nañ ko nangu bu wér. Ña Yàlla jagleeloon Cheikh al Islam nangu nañ ko, ña Yàlla jagleeloon Serigne Touba Kang Fodé mu defar leen nangu nañ ko. Maam Thierno ngay dund, Cheikh Anta ngay dund, Sëñ Mbàkke Bousso ngay dund, te ñoo ëppoon njàng Serigne Touba, waaye Serigne Touba leen defar. Kon Cheikh Moussa su dikkee bu ñu xañaan moo de defar Kang Fodé yi, lim amoon Fodé xamu ko, parce que dafa toogoon ne Fodé du xam Yàlla. Cheikh Moussa ko waxoon, Fodé du xam Yàlla. Ma ñëw ne ko Cheikh bi lu tax nga ne Fodé du xam Yàlla? Mu ne parce que su engagé pay bi téere yee koy xuppi ba du ñemee bëtt téere yi jàll, te dëgg la bu wér. Ma ne ko dana ko xam waaye du ko wóolu. Xam Yàlla yomb na, mais est-ce que dana xàgg ci Yàlla? Xam Yàlla ak xàgg ci Yàlla du benn. Nit mën naa xam Yàlla te du xàgg, te loo xàggul ne maa ngi koy jëriñoo waxoo dëgg. Barke laa ilaha illallah, Yàlla dañ cay àgg bu wér. Kon àgg ci Yàlla googu la Serigne Cheikh Moussa defoon ci Cheikh Ibrahima Cissé, mu wëlbate ko tënk ko ci wakkaana xàqan. Kon wakkaana xàqan, kon lu des ci àdduna bi mooy nañ wàññeeku ngëp ci dëgg. Dëgg nag du tijaan, du tarixa tijaan. Dëgg du murit, du tarixa murit. Dëgg du xaadir, du tarixa xaadir. Dëgg du religion. Dëgg du rasulillah. Dëgg du Mustafa. Dëgg du nabi. Dëgg laa ilaha illallah la, Yàllaa ko wax, laa ilaha illallah kalimatul haq, te dëgg genn la, dootu fa buuse, nañ ko nangu. Moo am tappaleeg lay jaru ko. Mbaax nag am na, war naay am, waaye dëgg dëgg kenn du ko jëlee lu dul ci laa ilaha illallah, billahi wallahi tallahi bu wér. Kon nañ dellu ci dëgg, parce que Saalum ak addina bi boog nit ñi li leen yàq moo de xañaan. Kañaan laa wax, kañaan moo tax kenn du jëriñu. Parce que Ibrahima Cissé ñi ko xañaanee ñoo ko gënoon a jege te jëriñu. Moo am kër baabu Kumba laa wax, wërngal këpp, yéen ñëpp laa wax, su doonu loon amoo safara ngeen di dem, parce que du ngeen jaamu ci dëgg, du ngeen jaamu ci tos. Moo am Cheikh Moussa nag def noonu sama pikir bi du dugg kooñaan, noppiwu ma li nga lijjantiwu ma la yow. Xullil xaq walaw kaana muran moo am kër baabu kumba yëpp laa wax lijjan jox ma micro bi dama koy wax. Garab yaag fas yaag xar yaag nag yaag ganaar si yëpp dara tos. Li ay dëgg bu wér.
Ma ko jël
Lu tax lu waral loolu?
Mara balay sa maam Baba Ibrahima Cissé jur Essa Cissé jur Cheikh jur Ibrahima ku nekk ba xam si mara balaka loo ko may ko njanja xal yaa si boy panjang day xale ba somb sama lay dëgg loxo ba ca guerre muy Kaba Cumbe Birane Cumbe mu gàddu loxo ba ëllëg la ma fi laa koy suul.
Ibrahima Cissé.
Tubaab ne ko mënoo guerre, mu ne ko benn loxo du ma teree guerre ko mooy Birane Cumbe Xojol Cumbe kan Cumbe helima haysa Njool haysa Kanne haysa Kumba haysa ñoom helima haysa bu ñu Kaba Cumbe ak Laan Cumbe ak Xojol Cumbe kanji Babu Kanni te Kaba Kumba haysa mata Kumba helima Sekk Njool haysa Babu Kumba Birane Cumbe sa maam moo dem guerre ñu dagg loxo ba. Tubaab ne ko mënoo guerre, mu loxo du ma teree guerre, mu ne ko tam ne ko loxo bi laay ngëm guerre ba guerre bi jeex ma ni ko loxo bi ni ko suma helima haysa.
Jërëjëf.
Mara balay sa yaay.
Jërëjëf.
Dama loo demee fekkee ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam ne nga man ni nga si mi mbubb mi jox ma ko ma sol.
Kon tey ñun Kon tey ñun lu ñu war, parce que tey nit kañaan rombut Yàlla sédd la nga xarab li la Yàlla sédd dem wàllu yaani. Te Saalum looloo leen dal. Xam nga lu tax? Parce que Saalum sédd na leen Serigne Touba wala déet, ñu sàgganee ko ba mu rëcc. Saalum sédd na leen Seexal Islam, sàggane ne ko ba mu rëcc. Yàlla sédd na leen Alaaji Omar Ndaw, sàggane nañ ko ba mu dem. Yàlla sédd na leen yeneen i góor Yàlla duñ dajal, waaye góor Yàlla yaa ngi ne xas biir Saalum, te Saalum mën nañoo fexe ba jub. Fan lañ jëm? Fan? Ku mel ni Ibrahima Cissé nag, képp ku ko Yàlla sédd, soo deferu dootoo deferu. Moo am te dëkk beeg sama mbokk yeeg sama askan beeg sama deret jee ci yem, fas yéene wuñ deferu, ñoo gën a bon golo gu ne ci biir tool. Barke laa ilaha illallah. Ndax lu tax Ibrahima Cissé su dee xulliqin asim am na ko, su dee xalbin salim am na ko, su dee xam-xam toog na ci, su dee ak mat am toog na ci, te kenn masut a dégg mu tooñ, kenn masut a dégg mu fayantoo, kenn masut a dégg mu werante, kenn masut a dégg kàddum jib ca kaw nit ñi da ko dégg. Kooku ku ko gën a mat? Kan moo ko gën a mat? Mat ak Serigne Touba la am, nañ ko ñemee. Mat ak Cheikh Moussa la yor. Kon tey ñun suñu ñun askanam suñu Ibrahima Cissé ñàkkee mu rëcc ñu, yëkkatiwuñ ko, jàppuñ ko, teg ko fa mu war a de ŋàppati ngololi de ko te Yàlla lum la seddul mënoo fexe ba am ko. Moo xam bu wér. Ibrahima Cissé lii laa ilaha illallah ko ko may. Ñoom ñii ku ci jàppoon laa ilaha illallah, kenn jàpput ko ci. Esa Maram jàpputoon laa ilaha illallah, Cheikh Maram jàpp ko, baax nañ nag. Abdou Karim jàpput ko, moo de dëgg moo xam. Te ñooñu ku ci tegg laa ilaha illallah loo mën a jàpp du dëgg, parce que Serigne Touba moo ne hasbaka na la doy fiyaa ci laa ilaha illallah annaha tuta samanu jannatu rabbina. Serigne Touba ko wax wala de? Serigne Touba moo ne hasbiya doyloo naa allahu Yàlla daxaran ba faaw. Ñu ne ko fan? Mu ne wa laa ilaha illallah. Waxut ci alquran, waxut ci julli, laa ilaha illallah la wax. Xanaa gëmuñ Sëñ Bamba. Serigne Touba moo ne axfaaliya siral maxsoona laaw hubban wa laa ilaha illallah. Xanaa bëgg ñoo hubbeeku ci Yàlla. Lu tax duñ seeti laa ilaha illallah? Ku fi gëm Serigne Touba tegg laa ilaha illallah loo topp du dëgg. Moo xam képp ku fi de jullit soo teggee laa ilaha illallah loo topp du dëgg. Jullit du dëgg, na ko nit ñi dégg. Neexut a dégg waaye dañ ko dégg de. Barke Serigne Touba Mbacke, julleeg l'islam du benn. L'islam la yónnent njëkk a woote 13 at ci liñ lim teg, dara bokku ca. Waaw, Yàlla dana yónnee yónnee at. Kon ana la Yàlla yónnee woon? Secret boobu moo ne ci ñu ñi ne dëgg ñuy kayang kayang nit ñi da leen doflo. Ñu dee wax guddeeg bëccëg nit ñi mel ni seen cukkelee sax. Moo de dëgg kay moo am. Islam laa wax, du julli. Islam la yónnent Yàlla Muhammad yoroon, te Yàlla loolu la wax: inna diina hendalaay sariya fuñ ko dégg, inna diina hendalaay salaatu ku ko dégg, inna diina hendalaay sakkaatu fan la am, inna diina hendalaay hajji fu mu am, inna diina hendalaay islam. Nit ñi da dof dof. Lan mooy islam? Islam du yàqu, du soppeeku, te fu mu toll mu ngi méngoog jamono. Dëgg daay yàqu, daay soppeeku, du dëgg. Julli laa wax, julli. Koor duwu ko, nattaasika duwu ko, nañu wuti Yàlla. Yàllaa jara am. Waaye la Cheikh Moussa doon wax moo tas ci jaam ñi. Xolu kañaan suma pikir bi du la dugg, danaa la ko jam ba nga yëg ne jam nañ la, waaye suma pompe du ñëw.
Te pikir buñ la jam pompe la lay faj te duggut, sa xol bi dee na. Maa fi xulóobun maradun, alquran du yéen a jàng, Yàlla waxul lool. Ah yéen ñi jàng. Ala xulóobihim wa ala samihim wa ala absaarim. Waaye Yàlla su ne xatama kaste naa allahu Yàlla ala xuloo ala samihim seen dégg te nit ñaa ngi dégg, wa ala xulóobihim te kenn deewul, wa ala absaarim te nit ñaa ngi gis. Ana ban dégg la kaste ak ban gis ak ban xol? Loola jara laajte. Fii ñaata xola fi ne ak ñaata bët te kenn kaste wuñ ci kenn, te koo fi fattoon bëtam ak baaraam mu dal ci sa ko, te Yàlla ne maa ko kaste. Fan la ko Yàlla kaste? Ku wariwul li Cheikh Ibrahima xam, Yàlla kaste na sa dégg, kaste sa gis, kaste sa xol. Moo am. Kon nag nañ bokk dellu ci li Ibrahima Cissé andi woon, mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Te ngeen wax ko jaam ñi, Moodu ragal gi jaru ko, tappet nga. Moo xam mënu laay defaru ci alquran, defaru ci téere yi, defaru ci aqiqa, ba pare ñëw ne yollu yolloral fii de jéem a maslaa. Lii maslaa du ko yóbbu, dëgg ko yóbbu. Joxuñ la nga lekk, joxuñ la nga naan, ëppalewuñ la saayir, ëppalewuñ la baatin. Suñ demee ci téere yaa leen man. Nit daay ñeme lim doon. Kenn du donn sa baay, donn baay jàmbur. Nga toog bëgg a ñàkk fayda. Yaag ñi la wër ñëpp laa wax na amu leen benn fulla. Lii bisu dëgg la. Moo xam bisu dëgg la. Dëgg nag xulil xaq walaw kaana muran, da nga koy wax donte da ngay dee. Mais li ngeen da def nii jar ay ŋàppati mooy su fekkee da ngeen foog ne lii te tax bis bi Yàlla gërëm ko, ñàkk ngeen. Ngërmandel bis bi saay xaqiqa la. Billahi wallahi tallaay mooy dëgg. Kon nag nañ dëpp dellu ci xaqiqa. Ragal bi jaru ko, toogal taxal nit ñi Yàlla. Su fekkee la sa baay yoroon nga bëgg a yóbbu laa du nii ay yoloos yoloos ak ay mas balaa may dee ñu naan sellal sellal fu mu am fan. Yow ana lu ñooy sellal? Yow su mbub mi sellu dafa set. Sa jëmm ji soo ko sangee day set sellu. Mais lu tax ñu naan sellal sellal, ñu foog ne sol garaam mbubb la, wekkoo kaala, yor sa doq xulli bët. Loolu du benn sellal. Sellal mooy nga dem ñu defar sa xol bi, roof ci dëgg ak xam-xamu xaqiqa, nga téye ko de ko dund. Sa dund bi sell abadan te dara dootu ci tilim. Waaye yambar nga nag, yal na la Yàlla defal fanu gudd ak wér ci barke borom daaru.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu da doxal suñ.